مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من آخلص السعي عمدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar. Yàlla na Yàlla nangu ñaan te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa wax ne daa amoon yéene fase soxnaam, wax ne su ma yeggee fase ko, waaye nag ba mu yeggee moom fasewu ko, muy laaj ndax fase bi tàbbi na wala déet. Waaw, bu demee noonu yi day nga xam ne daa dige woon wala mébétoon wala yéene woon, waaye lam yéene woon defu ko, kon fase amagu fa. Fekkee waxoon na nag su ma demee dinaa ko fase, te dem ba àgg fasewu ko, moom daa wax lu amut, kon war naa jéggul Yàlla ci loolu mu wax, waaye fase mu amagut foofu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku faatu te bàyyiwul borom kër, bàyyiwul baay, bàyyiwul ndey, doom jigéen daal la am ak mag. Nee na nag doom jigéen ji am nay doom, mag ji it am nay doom. Waaw, bu fekkee noonu demee ne nga xam ne doom ju jigéen jaa ngi dund, mag jaa ngi dund, kon doom ju jigéen ji day jël xaaju alal ji, li ci des mag ji jël ko. Bu dee góor la da koy jël moom, bu dee jigéen mu jël ko. Ñaar ñi ñoo koy doon su boobaa. Bu fekkee nag ne doom ju jigéen ji dundul, nga xam ne ay doomam fi nekk, ñoom duñ doon, ndax sët bii doon mooy sët boo xam ne doom ju góor la ci la jóge, waaye sët boo xam ne doom jigéen du doon ci fu mel ne fii. Fi ñu doon rek mooy bu demoon ba kuy doon amu fi. Naka noonu bu fekkee ne nag ne mag ji góor la, mag ji góor la waaye nekku fi, ay doomam fi nekk, boobaa doom yu góor ñooy doon. Te kon daa bàyyi doom bu jigéen ak magam ju fi nekkoon ju góor faatu, bàyyi fi ay doom yu góor yu jigéen. Kon bu doom ju jëlee genn wàllu alal ji, doomi mag ji góor ji seen doom yu góor ñooy jël li ci des, waaye jigéen ñi duñ ci bokk. Bu dee nag doom mag ji jigéen la woon, ay doom duñ doon ñoom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo mayoon soxna, nee na am na diir nag, waaye nag jotuñu wéet mook soxna si, jotuñu gisee, far sëy ba tas, ndax soxna si dana daw? Waaw, ku ñu sëy bi de bu tasee te wéet amul, borom kër bi fase ko, jigéen ja du iddawu. Ginnaaw wéetuñ benn yoon du iddawu. Bu doon faatu nag moom dana iddawu. Bu fekkoon tey nit ki dañ ko may soxna, jot gise soxna si far faatu, soxna sa dana iddawu, muy tenji ànd ak tenji gi ba noppi dana doon. Waaye bu dee dañ ko fase nag moom du iddawu, ci saasam nañ ko maywaat. Waaye bu dee fase it la, genn wàll cen ga jën joxe woon, xaaju cen ga lay moom. Nit buñ ko takkee te tuddal ko ak cen, buñ ko fasee rek, bu sëy ba fasoo rek am na xaaju cen. Bu wéet amee moom na cen gépp. Kon buñ ko fasee dindee sëy ba te wéet amul, xaaju cen ga la moom. Bu doon 1000 masalan, 500 ya la ndaw si moom, waaye 500 ci des su fekkee borom joxoon nañ ko kos, bu neexee góor gi mu jëlaat ko. Bu fekkee jotu koon a joxe it nag moom góor gi genn wàllu cen moo koy war léegi, waaye joxe cen gépp du ko war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax xarfal jigéen sax na ci lislaam. Waaw, sax na ci lislaam xarfal jigéen. Ndax ndigal li ci rot boroom xam-xam dañuy wax ne góor ñi ak jigéen ñoo ko bokk. Xadis bi wax ne juróom yi de ñu ngi bokk ci sunna. Al fitratu xamsun, bokk na ci alxitaan wala istihdaad, yooyu ñu lim. Xitaan googu dañuy wax ne góor ak jigéen ñoo ci yem. Donte nag xarfal jigéen danañ ko tuddee yeneen tur muy xifaadu. Ci mazhab Maalik moom dañuy wax ne jongal góor sunna mu akkada, sunna bu dëgër la, waaye bu dee jigéen nag dañ koo sopp. Yonent bi it sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amoon na soxna su nekkoon Madina daan jongal jigéen ñi, da ko waxoon ne ko bul xaabaabal, maanaam bu li nga dagg ci soxna si bu ci dagg lu ëpp. Kon terewu ko jongal gi, waaye daa bëgg da ko jubbanti wax ko ni mu ko war a def. Am na ci yeneen xadis yu sax ni bokk na ci li waral sangu farata, idal taqa al xitaanaani ak wa massal xitaanul xitaan, ñaari yooyu dañ ca ni bu seeni ñaari jongal laalantee sangu war na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne dafa gis koo xam ne dafa ñëw fekk ñuy julli, nee nañu raw ko benn rakka, Nekk ci ab sujjóot, nee na mu kàbbar daal di sujjóot ànd ak ilimaanam, bi mu jógee daa kàbbarat kàbbarub armal. Muy laaj loolu. Waaw, war si demee noonu de, nit ki moom bu dikkee fekk ñu julli na kàbbar kàbbaru armal, fekk ilimaan fa mu nekk. Bu fekkee ilimaan sujjóot mu kàbbaraat ngir sujjóot boobu, bu ko fekkee muy rukkoo mu kàbbar ngir rukkoo ba, bu ko fekkee mu toog nag day toog rek ànd ak moom. Bu julli ga jeexee nag mu door a jóg fay lañ ko defee, waaye moom tàbbi na ci julli gi ba noppi, kon di kàbbaraat kàbbaru armal kenn sant ko ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli waaye ci biir julli gi nag mu mel ne bëgg ngelawal da koo dab, mu ne su ma nee fexe ba téye ko ba julli gi àgg ndax julleem dana baax? Waaw, julleem dana baax bu fekkee ne fexe na ba génnut ba julli gi àgg. Donte nag li gënoon mooy nit ki balaa julli mu waaj, bu fekkee ne yëg na ne mi ngi aajo woon ak ci yu demee noonu mu dem waajal boppam ba noppi jàpp, ndax dañuy tere julli ba noppi di jañanteeg am toj, ndax day tax teewlu gi war du mën a nekk. Waaye bu fekkee nag dabu ko woon, dalu ko woon njëkk muy julli, ci biir julli gi la ko dabe moom, mu fexe ba génnut ba julli gi àgg, moom julli gi baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ngelawal bu génnee ci nit ndax day toj am jàpp wala am na fu mu koy tojee fu mu ko dul tojee? Waaw, saa bu leeree ne li génn ngelawal la de moom day toj njàpp. Saa bu leeree ne ngelawal lay toj njàpp. Amaa nag biir di yëngu muy nuru ne génne nga wala génne woo, kooku moom ndigal li moo doon nga ne ca la nga ne ba ngay dégg kàddu wala xet-xeeñ la. Masalan ku doon julli biiram di yëngu muy si nattable ndax dara génn ak dara génnut, ne jàpp ne dara génnut, wala ndare bu dara da koo xeeñ moom lu xam ne ci moom la jóge, wala mu dégg kàddu, bu baax moom xam ne jàpp julli ga yàqu na. Ngelaw li nga xam ne ma ni su ko julliwaale nag mooy koo xam ne day wéradi, li ñuy tudde salas, nga xam ne waxtu wu ne ngelaw day génn ci moom mënu ko téye. Loolu moom yeneen nga sobe yi ñu yem am ngaan waaye ak yu demee noonu, su doon génn ci nit ci anam goo xam ne wéradee ko waral, nga xam ne waxtu wu ne day génn mënu ko téye, kooku su waxtu jotee day jàpp. Bu jàppee ba noppi nag bu dara génnaatee du tee mën naa julli, waaye ku mel noonu nag du jiite ku loolu dalu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon jàng alquran ci biir oto ba àgg fu ñu war a sujjoote nu muy def? Waaw, sujjootub alquran de atteb naafila la. Bu fekkee ne sarti julli daje na ci moom, nga xam ne laab na, liñ ko may kuy naafila, ku doon naafila mën na naafila ci oto fu daa fu lam dugg jublu rek foofu la jublu. Bu ko defee rukkoo yi ak sujjoot yi la koy junj, moom it noonu. Bu dee jàng alquran ci biir oto bi ak si barab bu mu war a sujjoote, day junju sujjoot bi, kabar wax li mu war a wax, daf ko ni mu ko war a defee, wéy ci njàngam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj julli di yoor ay loxo ak di ko aj lu ci gën a wér. Ci mazhabu imam Malik bi ñu nekk day yoor ay loxo mooy li ci lëng. Teewul nag am na ci ngir mi ñu ci bokk ñoo xam ne ñoom dañuy aj seeni loxo. Kon ci ngir mi ñaar yëpp mën a nekk, waaye li ci lëng nag mooy yoori loxo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ilimaan joo xam ne bi mu amee ñaar rakka waroon toog taaye, da ko fàtte jóg taxaw. Bi mu jógee ba taxaw nag ñu sàbbaal ko, nee na mu dellu toog def taaya ji, jóg indiwaat yeneen ñaar rakka, waaye bu mu demee bay sëlmal nag mu sujjóot ñaari sujjóot taayawaat dooru sëlmal. Mu mel ne moom kon daa dolli ñaari yoon. Muy laaj ndax loolu julli ga da yàqu wala déet. Waaw, loolu mu def de bi mu amee ñaar rakka waroon toog taaya jóg taxaw, ñu sàbbaal ko, bi ñu ko sàbbaalee wër toona dellusiwaat di toog, ndax ku xas jógee ci ñaar rakka boo xasee taxaw ba say bëti woom ak say loxo taqaliko suuf si rek, buñ la sàbbaal it war a dellu. Sàbbaal gi dafay xamal ne bàyyi nga jataay bi ci digg bi rek la, ngir boo jullee ba noppi mën sujjóot xabla salaam. Waaye bu dellusiwaatee ni mu def nii nag du tey julli gi baax na, waaye warutoon def loolu, waaye yokk na, kon daa war a sujjóot ba'da salaam, daa war a julli ba noppi door a sëlmal. Moom nag mu mel ne bi mu jullee ba taay ju mujj jeex, mu waroon a sëlmal door a sujjóot ba'da salaam, daa jiital daa di sujjóot xabla salaam. Loolu nag bu amee du tey julli gi baax de, waaye dañuy tere tay ko. Maa nit ki ñu ne ko ba'da salaam ginnaaw boo sëlmalee nga war a sujjóot, moom mu xam loolu ba noppi lànk daay koy jiital, loolu bu ku ko def def na lu xaraam.
Waaye du tee julli ga baax, bàkkaar lay am ci jëf ji waaye julli ga dina baax. Ñi fi nga xam ne xabla salaam bu ko mujjee woon, xabla salaam mu lànk ne moom day julli ba sëlma door koo sujjóot, du tee mu baax, waaye loolu luñ sib la. Waaye bu fekkee nag moom juumte moo tax mu def ko, julli ga baax na te dara waru ko ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am armeel yoo xam ne dafa am ñu fa jàpp ay barab ngir ñoom, ngir ne xëy na armeel yi day waaj a fees, ñu ñëw jàpp ay barab ngir bëgg ñoom buñ faatoo ñu denc leen fa. Ngi laaj ateb loolu. Waaw, jàpp barab ci armeel yoo xam ne ñëpp ko bokk de dañ koy tere. Bu dee armeel yoo xam ne ñëpp ko bokk, ku njëkk a faatu rek yaa gën a yey ci armeel yooyu. Moo tax dañuy tere nit dem ci armeel gas fa bàmmeel ngir bëgg ne bu faatoo nañ ko fa suul, ndax ku ko njëkk a faatu rek kon xañ na la foofa. Te armeel yi moom ku njëkk a faatu yaa ci gën a yey, mi ngi mel ne rek jàkk barab ya fa nekk ñu fay jullee, ku fa jiitu yaa ci gën a yey. Bu doon nag suuf soo xam ne moom moo ko moom, wala ñoom ab famille la ñoo ko moom, moom sañ nañ ne fii bàyyil ko fa seen bopp, sañ nañoo gas bàmmeel it di dund gas bàmmeel ne buñ faatoon leen suul fii. Loolu nit ki lu moom sañ na ko ca, waaye armeel lu ñëpp bokk moom du ko ci sañ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jàngalekat boo xam ne dañ ko yóbbu ci ab dëkk, nee na ndax dana dagan ñu fal ko ilimaani ratib ci jàkk ja, ak ndax buñ amoon jumaa dana fa mën a jiite. Waaye moom de bu dee ku sax ci dëkk ba la, nga xam ne daa dëkk feneen waaye foofu lay liggéeyee, xëy na li ëpp ci jamono dafa lay ne, kon mën nañ ko limaale ci waa dëkk ba, su boobaa mën na leen jiite. Bu dee ajuma it mën naa jiite ajuma, ndax ajuma da koy war bu dee ku sax ci dëkk ba. Xëy na li ma taxam rek mooy nit ku ana yow ana man rek ñu daal lay fal ilimaan, moom mën naa bàyyi xel. Nit bu ñëwee ci barab doon fa gan, moom nañ gëstu ba xam ko sart yi lislaam tege ni nit ki ngir mu nekk ilimaan, sart nañ ko ca, ñu xool gëstu ba xam ne mat na ko. Su ko xasee ba nag mën nañ koo jiital, muy julli juróom muy ajuma. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli bi mu amee ñaari rakka waroon toog taaya mu fàtte ko ba jóg, ba mu demee ba ca mujj julli gi nag mu waroon sujjóot xabla salaam fàtte ko ba sëlmal lu yàgg door ko fàttaliku, luy atteem? Kooku julleem da yàqu, kon daa war a julliwaat. Ndax ku war a sujjóot xabla salaam fàtte ko ba sëlmal lu yàgg door ko fàttaliku, dañuy xool li tax nga waroon sujjóot. Bu matee ñetti sunna kon julli ga day yàqu, su ko matul nag jéggal nañ ko, julli ga baax na te du sujjóot. Kii nag bàyyi na lu mën ñetti sunna, ndax bàyyi taaya ji dafa ëmb ci biiram ñett, toog gi nga toog ak taaya ci boppam ak baat gi nga jàng ci nekk sunna la. Su boobaa nag bàyyi na ñetti sunna, kon julli ga day yàqu, kooku daa war a julliwaat. Bu fekkoon nag bi mu ko fàttalikoo daa sëlma rek fàttaliku, kon da koy sujjóot ba'da salaam mu jeex. Bu fekkoon daa yàgg lool mu door koo fàttaliku waaye nekkul jotaay bi ci digg bi noonu, beneen sunna wala ñaari sunna rek la, kon dañ ko koy jéggal. Waaye ginnaaw nag mën na ñetti sunna, ñu mel ne ku jàngoon Fatiha rek fàtte jàngu saar, daal di jeexal Fatiha daal di rukkoo, kooku bàyyi na saar yi, bàyyi na taxaw gi nga taxaw nga jàng saar yi, bàyyi na yàllu gi wala beral gi, kon bàyyi na ñetti sunna. Kooku bu waree sujjóot xabla salaam defu ko ba sëlmal lu yàgg julli gi day yàqu, kon daa war a julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku bay ba noppi ne gerte génne asaka ji ndax sañ na koo jaay joxe xaalis bi. Waaw, li cosaan ci asaka de mooy bu dee mbay li nga bay ngay génne asaka. Kon fekkee gerte la na génne asaka gerte gi jox ko seeni waram, ndax mën naa am ña ko moom soxla gerte, xëy na mën naa am soxla nañ xaalis, waaye mën naa am it gerte gi soxla nañ ko. Bu fekkoon nag xëy na da leen ko jox wala ñoom ñu ne ko jaayal ñu ko, subaa moom mu jaayal leen ko, ñoo xam ne leen cee dimbale ci jàppalante ñoom jaay ko, waaye asaka ji ko war moom mooy asaka gerte, kon mu joxe gerte moo gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñiy dem Màkka barab yi nga xam ne ca la ñuy armale ñu koy tudde ay miiqaat, nga xam ne am na ay tur yàgg yu ne ci téere yi, ñuy wax Zul Xulayfa, di wax al Juxfa, di wax Qarn, Yalam Lam, Daatu Irq. Mu ne ndax barab yooyu noonu la tudd ba léegi nga xam ne ku fa dem noonu lañ koy tudde? Waaw, am na ci yoo xam ne de seeni tur soppi ko na, lu mel ne Zul Xulayfa nga xam ne waa Madina ñoo fay armale, wala ku jaari Madina moom abyaaru Ali lañ koy tudde léegi, ñuy wax abaaru Ali, abyaar.
Diggam ak Madina sorewut lool, waaye diggam Makka mat na 450 kilomètres. Ñu jóge Madina, ñu ëpp ci waa Sénégal dañuy jaari Madina. Ñoom bu ko defee foofu la ñuy armale, dañuy sol seen yére armal ca Madina, dugg ci oto yi ñëw ba ci Abyaaru Ali, ay jàkkaa nga fa ak ay wanaga yëpp, ñu mën a waaj dem ci jàkka ja julli ñaar rakka armal. Waaye Abyaaru Ali lañ koy tudde. Gox ba mu nekk nag moo tuddoon Juhfa, moo tuddoon Dul Xulayfa, Dul Xulayfa. Bu dee ñi jógee Sénégal nag te jaariwuñ Makka, jaariwuñ Madina, ñoom Juhfa lañ war a armale, ñoom waa sowu jant Juhfa. Juhfa it ba tey léegi fii moom armalatuñ foofa, dëkk bu ñuy wax Rabia, nga xam ne bala nga àgg Juhfa la nekk, ay 10 kilomètre ak nangam la ñuy sorente, foofu la ñuy armale léegi. Loolu borom xaw yëpp jubboon nañ ci Rabia la ñuy armale, ndax daa mel ne Juhfa dafa amatul lu leer nañ ci ne fii la am yool yool dafa jaar ba maasale woon ko bu yàgg ba nga xam ne xàmmee barab bi. Kon armal ba foo xam ne leer na la ne ak armal nga laata ngay agsi mu gën a wóor, moo tax ñuy armale Rabia, moom ab dëkk la bu ñu xam foofu. Day mel ne ñaar yooyu ñoo ci gën a soxal waa Sénégal. Moom diggam ak Makka yaakaar naa mat na 200 kilomètres yu manqué. Naka noonu yeneen dëkk yëpp xam nañ fu ci nekk. Boo fa jógee barab yooyu insa bi moo ko taxadidoon, moo waxoon fenn fu nekk boo fa accès fa nga war a armale. Ba tey jii am na ay xam ko yenn yi tur yi soppi ko na, waaye du tee xam ne nañ ko, xam nañ it diggam ak Màkka ñaata kilomètre la. Fu ci nekk boo fa jógee oto yi ngay dugg boo accès day taxaw, nga waaj nga waaj dem ci jàkka ja, ñu julli ñaar rakka armal. Loolu lu ñu xam la, ñu ànd di ak ñëpp noonu la ñuy def. Ku ko xamutoon sax boo demee dañ la ne fii la, nga wàcc armal. Boo duggee avion sax nag jëm boo jógee woon Sénégal dugg avion war a dem Jidda direct, nga xam ne moom da nga romb da ngay romb fi tolloog Juhfa bi nga xam ne yow fi nga war a armale. Foofu moom ci biir avion bi lañ lay waxee ne la agsi nga ci miixa bi nga war a armale, tolloo nga ak moom, da nga lang ak moom. Ndax soo bàyyee ba àgg Jidda da ngay romb sa miixa, su boobaa tuur deret lay war. Moo tax ñaari ñuy dem Màkka tey war a jëm Jidda direct, bala ñoo départ aéroport bi mujj départ nañ sol seen yére armal. Su ko defee buñ àggee ba tolloog barab ba rek ñu wax, danañ wax ñëpp dégg ne agsi nañ ci miiqa bi, armal leen. Kenn ku ne fi nga toog nga julli sa ñaar rakka junju, boo sëlmalee daal di fa armal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli ab kaamil ne ci kanamam, xam naa kaamil buñ dagg la, nee na mu tàmbalee naaw, ndax dina sañ a dagg julli gi ngir jël kaamil wala day àggale julleem? Waaw, ci mazhab bi dañuy wax ne day lépp loo xam ne alal ju am solo la ci biir julli ak sànk wala yàqu nar caa def, sañ ngaa dagg julli ngir loolu. Ku doon julli nit këf am mbalaanam wala mu këf ak kolam wala yu mel noonu, sañ naa dagg julli ga nga topp ko. Bu yoroon ab dara lu mel ne biteel bu def ndox wala mu def vinaigre wala dara laal loo xam ne alal la, mu nar a yàqu nar a tuuru, sañ naa dagg julli ga ngir fag lor jooju. Su ko mënee defar te dagg julli ga nag moo gën. Masalan bu fekkee ne moom kaamil bi fi mu nekk ci kanam lay dox jëm, nga xam ne du dëddu xibla, mën naa dox ca kanam fekk li ci tasaaro bariwut, jël ko benn yoon takku ko àggale julli, nga xam ne jëf yi du bari loolu. Bu dee nag daa jëm ndeyjoor jëm càmmoñ wala day waral mu dëddu xibla ngir dajale kayit yi tasaaroo, su boobaa day dagg julli gi dajalewaat téere bi, bu noppee door sàmm julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon sangu farata dem bay waaj a noppi nag loxoom laalaat awraam, nu muy def? Waaw, bu fekkee ne loxo bi ci biir tenq yi la laal awra ji, kon njàpp moo toj. Kon bu àggalee cangaay li na jàppaat door a génn, bu ko defee mën a julli ci cangaay loolu. Wallahu taala alam.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.